Lii nu nekk, kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm, du sooxe. Lii nu nekk, kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm.
على المنتقى خير البرايا محمد سلامي فخلل يا إلهي بهمتي. على الملتقى خير البرايا محمد سلامي فخلل يا إلهي بهمتي. هيا ماهيا من قبل أن تسمع لبر وتكريم ومجد وسودة مزايا كرامة لها قبلي الملا وكل ما زور اجتهادي كسيدتي. هدى بك ربي كل من رام هديه. عليك صلاة الله يا خير مهتدي. كتاب ولي كنز وجاه ورفعة ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي. سلام الذي أعلاك يا خير منزل على خير مبعوث إلى الخلق.
Waa, xanaa ñu dellu si waat rek, ñëwaat ci Baye Fall yi nga xamante ni ñoo yor café gi, ëllu café gi. Waaye ñu bëgg a jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy jëwriñ bi. Moo fi nekk njiit gi nga xamante ni Baye Fall yi ci kër gi mooy seen jëwriñ. Moo leen fi taxawal rek, xanaa ñu bàyyi ko mu nuyoo rek te wéyal kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu rek. Di siyaar bu baax, di jël siyaar bi suñu yaakaar tey ëllëg muy Abdoulaye Mbaye borom Kéré Mbaye, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ak maamam Cheikh Matar, mu def ni mu ko bëggee, mu ànd ko ak ndongo yëpp rek. Am kontaan nag ak mbégtaane bu baax. Waaw, bi nu Yàlla defalee kàttan ak wér ak tal ak fekke ba nu fekke bis bi. Waaw, di ñaan ci Yàlla tamit sëriñ bi ñu di ko teewe ay déwén yu gën a bare bare bare. Di siyaare mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi ñoom ñëpp rek. Di jiital ñoom Kamal Baay Góor ak góor Yàlla yi waa Kër Massar yëpp. Ñu ngi leen sant, rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax. Te ñaan lépp ndigal sëriñ bi, te ñaan mu saxal ci ak taalibe, te ñaan mu defal nu ak nangu, defal nu saadu deere ni ñu ñaanal tawfiq ak taysiir, ndax amuñ biir bis bi, bis bi da di suñu lépp daal. Waaw, kon nag ñoo ngi ñaan daal di am kontaan ak mbégtaane bu baax a baax a baax a baax rek, te ñaan yoon Yàlla dàq ren. Ñu ko defee ñu ngi sant ñëpp rek, di wàcce kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, jërëjëf, sant na leen bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëfati nga xamante ni mooy jëwriñ ci daayira bi, jëwriñu Baye Fall yi di Sëriñ Baye Mor Dia, di ko ñaanal it suñu borom gën koo sàmm, sàmm mbooloom ku fi ne ci daara ji rek, ndax liggéey bu am solo boo xamante ni mi ngi koy wéyal ak foofu it ci Ndakaaru, Touba Kër Massar. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ni Baye Fall yi am nañ ko fa, waaye di leen dolli ñaanal rek li nga xamante ni ñoo ngi ko ci fasaale yi, suñu borom motali lépp rek, gën leen fi yàggal, gën a yàggal seen taxawaay, ndax it dañoo am solo ci waar wi. Gis nañ boo xoolee jëwriñ yi nga xamante ni Kamal la sax, moom dafa dem ba dañ koy dàqantele Kamal Café, ndax ñun dañoo judd gis ko ci liggéey bi, ñu màgg ak moom, lépp fii la ñu fekk daanaka. Waaye di leen ñaanal, di ñaanalaale waa Kër Massar gi ñëpp rek, mbokku taalibe yëpp rek, ñi nga xamante ni daal mooy seen yéene laal na suñu borom motali lépp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
لوجهك عني صل ربي مسلما على خير خلق الله سرا محمد. لوجهك عني صل ربي مسلما على خير خلق الله سرا محمد. لوجهك عني صل ربي مسلما.
Waa ñoo ko déggandoo kàddu yi nga xamante ni jëwriñu jot nañ fi jaar yeesal, waaye tamit dañuy jàll si ndax tamit bis mi lu mu taaru yaañi yaañi lu ne waañ bi am na ci solo. Bu ngeen xoolee soxna yaa ngi fi, ñi ngi nekk ci wàccaay gi. Waaw, ñu taxaw ki nga xamante ni mooy kenn ci jëwriñ ci soxna yi si rek, ñu gën ko xam ajaratu yaa nday ndaw, ñu bàyyi ko rek mu nuyoo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum asalaam.
Wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw soxna si, ñu gis ni daal waañ bi at bu jot yéen a koy amal. Léegi ñu bëggoon xam yéen waañ bi nu ngeen koy doxalee rek at bu jot.
Waañ wi de ni ñu koy doxalee, ginnaaw ba ñu santee Cheikh Abdoulaye Mbaye mi nga xam ne moo waral bis bii, ñu waañ yi ñu koy doxalee moo di at mu jot dañu ko fas yéenee takku rek di ko ànd ak moom ak i raxam jàpp bis bi nag, te xam ne képp koo xamante ni bii bis bi tax na laa jóg, loo ci mën di def ñàkkoo ko. Waaw, ñu ngi ci waañ wi fas yéene, gis nga soxna yi ma àndal nii, ñoom ñëpp a takk, ku ci nekk dim ba tey amoo jot, yaa ngi ñëw fi ngir waañ, gisoo dara lu waañ wi rek, liggéey sëñ bi rek moom nga gis. Waaw, léegi nag ñu gis nga leen ñi ngi ci xooli soble beeg, ñi ngi ci ndawal gi, ñi ngi ci mbana yi. Waaw, liggéey daal ngir Yàlla yonent bi Cheikh Abdou rek, xam ne liggéey sëñ bi moom loo ci def lu ne ñàkkoo. Waaw, boole ko dindi seenu dërëm nag di ci def, ànd na liggéey bi ak sëñ bi rek ca kanam rek, ca kanam rek.
Jërëjëf.
على خير خلق الله محمد. لوجهك عني صل ربي.
Nag benn kenn ci jëwriñu sëriñ bi di sëriñ Moustapha Ngom, di ko xamante ni nekk na jaar na si jaara ji te it xam na lu baree bari ci ku baax ki. Xanaa ñu bàyyi ko rek, bisimilah sëñ bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Bismillahi mina sheytaani bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré. Waaw, bisu tey bii de moom doon na bis boo xam ne nii bisu ndongal tarbiya yi la, bisu Cheikh Abdou Mbaye Kéré la. Ba pare sëñ Abdou Mbaye Kéré jël ko teg ko ci suñuy loxo, ñun ndongal tarbiya yi ñu di ko doxal. Maanaam lépp loo xam ne nii waaye ñaan na ko fi bu soobee Sëriñ Tuubaa da nga ko gis. Te lépp ñu ngi ñaan képp koo xam ne nii teew nga fi, lépp loo ci def ren bu déwénee Yàlla na ko Yàlla Sëriñ Tuubaa yokk ci barke Cheikh Abdou Mbaye. Suba la màggalu sëñ Bamba gi nag, waaye ñun dañoo am màggal avant màggalu sëñ Bamba gi. Dañoo am ñaari màggal, muy màggalu sëñ Abdou Mbaye Kéré gi ak màggalu sëñ Bamba gi. Ndax ñun xamuñu kenn ku dul sëñ Abdou Mbaye Kéré, amuñu kenn ku dul sëñ Abdou Mbaye Kéré. Moo tax bisam bi lépp lu man dañ ko ciy def. Bi muy dem dafa woo ay jëwriñ ci kër gi, sëñ Maam Ngor Jonn ak ñeneen, ne leen yéen bisu màggal buñ ne suba la màggal mooy seen bis. Avant muy nelaw, buñ ne suba la màggal mooy seen bis, daal ne sëñ Jonn bu suba buñ ne suba la màggal na ngeen wut ay rajo te fanaanee jàng ci kër gi asamaan set. Yaakaar naa ne boobu ba léegi it ñu ngi koy defee noona. Di ñaan Yàlla Sëriñ Tuubaa bépp saafara bu fi waaye indi rek Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Cheikh Abdou Mbaye Kéré. Bépp jàngoro bu fi waaye indi Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
على خير خلق الله محمد.
Ah, ñoo ko déggandoo kàddu yi nga xamante ni moom la jëriñ Moustapha Sànni, waaye dañuy ñëwaat ci keneen ki nga xamante ni jëwriñ la ci kër gi, di mag ci biir kër gi, bokk ci ñi nga xamante ni am na jaar-jaar yu ñu am ak sëñ bi. Xanaa ñu bàyyi ko rek mu nuyoo te yeesal ay kàddu rek. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu yaay Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool ba yéene ji mu am ci liggéeyal waajuram mu tedd mu Cheikh Kéré Sëriñ Moxtaar Mbay Kéré, ñu koy nuyu bu baax, di leen xamal ne leen tey jii dañ cee am ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Abdoulaye Mbaye Kéré Saxir, jóge ci Sëriñ Abdoulaye Mbaye Kéré Kabir, wàcc ci ba ci ndongoy tarbiya yi yëpp, képp ku di taalibe te nekk ci kër sëriñ bi. Mu mel ni bis bi mu ko njëkkee di def, sëriñ bi moo ko programme boppam. Bu ñu àggee ci màggal Tuubaa bi, di ngeen am ñaari màggal. Fekke feew boobu bi muy waxtaan ak ñun, moom ci la doon waaj génn àdduna. Suñu borom dogalee mu génn àdduna bisu àllarba. Àllarba diggante àllarba ji ak màggal Tuubaa ñetti fan a fi dox, mu tombeek àjjuma. Àjjuma jooju ci lañ ko ñaanoon, ndax mu sës dëkk ci bisu màggal Tuubaa bi. Jëmmi boobu ba léegi nag, saa su jotee digal lam ñu joxal dañ koy def, noonu lañ koy continuer, noonu lañ ko fas yéene saa su nekk barke Cheikh Abdoulaye. Noonu lañ ko fas yéene def saa su ne, ndax comme ndigal la te ndigal du màgget, toujours rek dañuy gën di ko beesal. Ñu ngi ñaan ci daje ceeg ngërëmul sëriñ bi nga xam ne moom rek moom moo tax ñuy def. Ndax yaa Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré moom xam naa ne ñëpp ko waxtaane, waaye boo xoolee ci li mu def ci ay jaar-jaaram ci saayir rek, maanaam di nga ci mën a waxtaane, donte bëriwut it di nga am loo ci mën a waxtaane. Ci wàllum boo ko xam ku ne xam nga ne ku laabir la, ku lewet la, ku yiw la, maanaam set ci saayir ak ci baat. Ndax fekk foo ko masaana fekk da ngay jàpp ne dafa ne ci yoon. Foo ko masaana fekk rek da ngay defe ne sëriñ bi daa jàpp moom. Te loolu dara waralu ko lu dul set bu mu set wecc ci saayir ak ci baatin. Waaw, loolu moom defe naa doy nañ ci seede, ndax ñun ñi nga xam ne suñu borom dogaloon nañu nekk ci wetam xam nañ ci dara. Waaye bu ñëwee ci wàllum tabe gi, maanaam ku suñu borom bind tan xam la, maanaam sëriñ bee la gën a tabe ci wàllum joxe, ndax da daan joxe maanaam bay ñàkk di joxe. Te saa boo waxee mu ne yaa Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré dina ñëw, yaa Cheikh Abdoulaye Mbacké sama sang ba dina ñëw, lépp lu mu yoroon dafay jël joxe ko. Daana joxe bay joxe dépense bi mu war a joxe tey sax, daana ko jël jox ko néew ci doole ji nga xam ne dañ daan ñëw ci moom di sàkku ndimbal. Daana jël dépense bi mu war a joxe waa këram, jox leen ko, toog yaa xaar yaa Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré, yaa toog xaar Sëriñ Abdou Mbacké borom dër bi. Te loolu it maanaam am nañ ci ay firnde, ndax daana génn, daana jàpp yoon bi war a génn, maanaam nit ñëw fa dis koy soxlaam, li mu war na jëlee gasoil, maanaam dafay jël jox ko ki doon ñaan si ndimbal, toog di xaar Sëriñ Abdou borom dër bi. Ab diir bu néew, maanaam doo gis kenn jaar fa siyaare ko, maanaam nga gis daal mu daal doog a mën a jóg, mën a doxi ay yitte boppam. Kon nga xam ne loolu moom maanaam lu yéeme la daal. Xam naa ne loolu xam nañ ko ci daal. Xam naa ne ñu ngi ñaanal yaa Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré mu yàgg fi lool ak njabootu Sëriñ Abdoulaye Kéré bi yëpp, ki ci gën a ndaw ba ci ki ci gën a mag, muy góor muy jigéen, ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sa jërëjëf sëñ Moussa, kàddu yi yaatu na lool te dëggu na, te it liñ ci jàngale liñ ci xamal rek. Waaw, di la ñaanal suñu borom guddal soo fan, wéral la, kàddu yi tam mu defal la ci topp jàmm ak dégg rek. Jërëjëf sëñ
لوجهك عني صل ربي مسلما على خير خلق الله كل محمد. لوجهك عني صل ربي مسلما على خير خلق الله كل محمد.
Yal na Yàlla may jàmmi tey, jàmmi ëllëg. Yal na daje yërmande Yàlla ak ndimbalam. Ñu sonn sëriñ bi, Yàlla bu ci cat dugg. Yàlla nañ ci jot fii ak yemal xiyaam ba nu jëm. Ñu nuyoo ñëpp nag, di nuyu Cheikh Abdoulaye Mbaye, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér, njabootu Cheikh bi yëpp. Di siyaar sëñ di ko ñaanal sëñ Xaadim ak seeni rakk yëpp. Ak lu ko sant Mbay rek. Yàlla na am jàmmi tey ji ëllëg. Bis bii ñu defal Cheikh Abdoulaye Mbaye, Yàlla nañ ko yàgg di def. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Moo ñoom fa bokkal nekk ñëpp ci kàttanu Yàlla. Waaw, bis bi moom gone yi jàmbaar lañu. Ñu ngi takk seen digg, bëgguñu dara manqué. Tubaarkàlla lépp tubaarkàlla rek.
Ca kaw ca kanam daal, ndax bëgg nañ sëriñ bi, gëm nañ sëriñ bi, li ñu koy liggéeyee am na fu ñu ko teg. Ñu di leen sant ndax man sama doole ma tee ko kër, waaye fu ma war ko ne ñi nga fa, li may def ña nga ca, li ma daan def di ko wax ñi ngi koy def. Yal na leen ko Yàlla gën a mën lool te nu yàgg ci seen kanam. Cheikh Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér, ak njaboot ak Cheikh Abdou Mbaye yëpp. Yal nañu yàgg di defal bis bi seen baay ñu ko yàgg koo ànd. Jërë ngeen jëf. Aaroona jërëjëf.
Ñoo ko gisandoo, dégg nañ soxna yi nga xamante ne kàddu ñu fi amal, waaye li ma la wax rek, borom bis bi tuutiwul, moo tax bisam du tuuti. Moo tax lu ne daal li nga ko fi gis lépp daal ay xeetu berne la yi nga xamante ni daal lépp daal magal gee ko waral. Xam naa nag lii lañ leen jotoon woon ci waañ bi, waaye jeexagul, dinañ ànd ak yéen ci bis bi waxtu bu jot. Lépp loo xamante ni daw na fi rek di ngeen ko am ci seen site internet Léppay Baax TV. Daw leen gaaw ko abonné seen bi nga xamante ni daal lépp lu am ci wàccaayu màggal ak lu xew-xew bu murit yi amal daal, boo bañee lenn lu la ci rëcc, da ngay daw daal tàbbal fa seen di ko fa suivre. Xam naa noonu rek lañ koy doxaatee parce que wanaat leen yi nga xamante ne waa acca topp leen sama baaraam ni rek. Comme ni ñu ko àndee ci suba ba tey, ànd ci nga xamante ni mooy sama caméraman Alaaji Matar Sarr, di la siyaara bi bu bëri. Yow daal loo filmé woon baaxul Matar. Waa gars yi, comme gis ngeen rek ñu ko àndee ci suba ba léegi, ànd ak gars yi, xool nañ yi nga xamante ni mooy kër gi ak taxawaay gi nga xamante ni taalibe moo lañ ko fi amee. Waaye des na de, ndax du ñu gis nii nii, jàpp leen ni mbir yi jeexagul, ndax ñu ak yéen ba fajar. Waaye xam naa dañuy doxantu nànk daagu yëg ci nga xamante ni ñooy dem seeti daayira bi nga xamante ni mooy wàllu xurmu bi, mooy ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu berne gi. Xanaa noonu rek la ñuy jaare ñu siyaare leen, xool seen taxawaay ci bis bi.
على المنتقى خير البرايا محمد سلامي فخلي يا إلهي بهمتي على الملتقى خير البرايا محمد سلامي فخلي يا إلهي بهمتي هيا ماهيا من قبل أن تسمع لمن أروم بك الحاجات من خير منزل، ولي بك هادي قد غدا دون مرسلين. لغير الله الدنيا وأخرى مدرة، أباني بلا لقيا بك الله والسديد. لي الله يبدي الخير مهما أردته، بك اليوم يا قرآن ربي وزيرتي. إذا رمت من ربي بك السهل نلته.
Lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm, du sooxe. Lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm.